Gouvernement bi nee nañu adopté nañu loi de finance rectificative bu 2024 ba noppi adopté waale loi de finance bu bees bi nga xam ne nag mooy tëgg ni budget bi di demee ci 2025 tey ji ci talaata ji. Gannaaw bi nag la war a jàll kon Assemblée nationale, foofee nag lañ koy waxtaane, daal di ko fay wote. Président de la République xamle woon 2 ayu bis lu jiitu tey ji nag ni ren nag dañoo bëgg mu jàll jàll boo xamante ne nii musu ne mel, exceptionnel la waxoon, ndax nag ni réew mi toll ci wàllu politique ak assemblée bi nga xamante ne nii assemblée bu ñu installé décembre la, heure bi daan fekk nag ñuy waaj a war a noppi budget bi. Ca ndaje moomee le premier ministre waxee itam ni balaa yàgg dina def déclaration de politique générale am ci ni mu gën a gaawee lay doon. 4 minutes gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci biir xibaar yi ak Touba, lu toll ci 3000 ñoo xamante ne nii nag Ngiraaneen la ñu dëkkoon, ndox ma yóbbu woon seeni kër. Loolee nag gannaaw bi dañ leen a abaloon ay kër, waaye nag ña leen ko abaloon fi mu ne nii nag ñoo ne leen randu jot na foofee, ba tax lanu déggoon mu doon riir nuroog ndimbal jóge ci gouvernement bi, ñu koy fàttali fi mu ne nii, ndax buñ naree dellu noonu dana metti ci ñoom. Pape Mbaye Diaw.
Ci kàcce Ngiraaneen, boo fa demee da ngay gis yàqu-yàqu yi nga xamante ni inondation yi def na ko fa. Askan wa nekk foofa nag di xamle ne gouvernement bi mu recensé nit ñi ba léegi am na ñoo xamante ni jot nan, waaye buñ sukkandikoo ci Mouhamed Diaw mi yor seen kàddu, lu ëpp ci 3000 nit ba léegi ñu ngi xaar ndimbal lool nga xamante ni moo war a jóge ci état bi.
1000 yim ci yokkaat nag muy 3000. Léegi ñun ci loolu lañ bokk. Ginnaaw bi nag ci lañ continué waat di ci defi gëstu, di ko laaj, waaye ba léegi benn dërëm duggagut ci quartier bi. Léegi nag comme ñun ay responsable lañ ci quartier bi, ay nit jiital ñu topp suñu ginnaaw. Léegi nag ñooñu à tout le moment dañuy ñëw ci ñun, dañu laaj ndax état bi xaalis bi ñëw na wala ñëwut. Ñun leen nag ñun gisuñu benn xaalis. État moo fi yebaloon ay nit, rechargé na leen, dem na.
Jamono ji nga xamante nii nag ñu ci bëri dañoo bëgg a dellusiwaat ci seeni kër, waaye melokaan wa doy na waar lool, ba tax ñuy sàkku ñu dimbali leen, jox leen dimbal lool, su ko defee ñu mën a réfectionné waat seen kër yi, jekk-jekkal ko, man faa demaat dëkk.
Am na ci ñoo xam ñu ngi bëgg a ñibbi seen kër, mais ndimbal loolu leen état bi joxoon ci lañ yaakaar, ba tax ba tey mënaguñoo dugg seen kër, ndax xam nga koo xam ne miiram daa daanu. Am na ci ñoo xam seen bâtiment yi daa xar, ci koo xam ne mënut a am kilo ciment, te du suñ quartier Kawsara Faal ak Fettoog ay quartier yu bëri la. Xam nga 3000 personnes moom du ay caax. Ñooñu ñëpp na ñi ngi am jafe-jafe ngir bëgg a delluwaat seen kër te mënuñu ko. Am na ñoo xam ne kër wala lañ nekkoon, jox nañ leen délai, génn nañ leen, te fi mu nekk nii seeni kër mënaguñ faa dugg.
Ci Ngiraane nag, bu ñenn ci askan wi nga xamante ni ñoo lor woon ci mbënd mi jotee ndimbal loo xamante ni jóge na ci état, am na ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi wéy di xaar ndimbal loolu, ba tax ñu sàkku ci autorité yi ñu dimbal leen, ndaxte ñoom nee nan soxla nan ko. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Li jóge ci ay nit ak i gaal dugg Espagne ren ji musu ne mel, lu ëpp 40,000 nit la, nee nañ musta àgg foofu. Ñetti réew yi ci ëppale nag, Sénégal ci la bokk, moog Mali la ak Maroc. Loolu nag tax na ba Frontex ni nag na ay soldaaram jógaat nag di xool frontières yi ak géej gi, lu fay daw di dugg si ca biir réew ma. Ñu ànd ci ak Gabriel Coly.
41,425 ci ay migrants, loolu mooy li mupp ñi dugg ci Espagne diggante 1 fan ci weeru janvier jàpp 30 fan weeru novembre atum 2024, bu ñu sukkandikoo ci ministère espagnol de l'Intérieur mi ko fësal ci altine gi. Mu nekk lu musul am. Frontex ne Mali, Sénégal ak Maroc ñoo nekk ñetti nationalité yu ñu ràññee ci ay migrants yi ñëw ca îles Canaries. Mu nekk 2 at yu tegaloo archipel bi daal di enregistré lim bu bari ci ay migrants. Juróom-ñaari îles yi féetee ca large côte atlantique du nord bu Afrique de l'Ouest attanuñu lim bu bare ya fay dugg ndax ay bateau yu fees dell ak migrants. Espagne gis ne ngir inverser tendance bi, Frontex di Agence européenne des frontières dafa war a amalaat opération ngir saytu ñiy jaar ci géej bi ak ay jumtukaay yu dëppoo ak jamono. Daaw nag 30,009 yu topp 910 ci ay migrants ñëw nañ ca îles Canaries atum 2006, mu nekk record bu njëkk. Yoonu Atlantique bi nag nekk na lu métti. Jafe-jafe yu métti yi météo di xamle ci wàllum géej bi tax na ay gaal yu bëri di suux, ay migrants yu bëri daal di ñàkk seeni bakkan.
RFM, rajo askan wi.
Paj mi ci kër docteur yi sooxe woon àllub neen dana gën a yokk, ndax grève 2 fan la technicien supérieur wax yi ni danañu ko def fépp ci biir réew mi nag lay doon. Seeni revendication ñetti point la, bokk na ci nag à la traité dañoo bëgg di ko def ci 65 at, bañ a yem ci 60 yi ñëpp di à la traité. Bokk na ci kon yi ci gën a fës. Dañ ciy déglu nag Serigne Mbacke Lo ci micro Nafissatou Ndiaye ca Louga nga xam ne fa la ko section SUTSAS waxe.
Nous avons donné un signal d'alerte aux autorités compétentes qui continuent de faire la sourde oreille face à nos préoccupations des techniciens supérieurs.
Français bi kon dinañu dellusiwaat léegi ci grève 2 fan boobu nga xamante ne ni nag waa SUTSAS wax nañu ne kon dinañu ko amal. Ñu teewlu kon Ibrahima Lo ci micro Nafissatou Ndiaye.
Nous avons donné un signal d'alerte aux autorités compétentes qui continuent de faire la sourde.
Njuumte la kon dinañ ci dellusiwaat dem ba diwaanu Wélingara. Foofee nag commerçant yi ñoo ni dañ leen di mbett mbett moo xamante ne nii nag gënalu leen. Brigade service d'hygiène ba mooy jekk-jekk rek dal ci seen kaw, xool ba xam li ñu yor nu ñu ko yoree. Ñu ni nag loolu li ñu koy def dafa bëri lool te nekkut li nga xam ne moom la loi bi wax. Ñu bëgg nag président de la République wax ci ñu may leen jàmm. Abdoulaye Diallo.
Commerçant yu département bu Vélingara ñoo mer bay futtu, mere agent yi bokk ci service contrôle économique ak waa service d'hygiène. Dañoo jàpp ne yooyu agent dañu leen di jaay doole, moo leen waral ab grève bu benn fànn.
Des taxes très élevées, très rapprochées.
Dañu leen di soññ ngir ñu def seeni liggéey ni mu waree, waaye taxes yi ñuy teg suñu kaw dañoo kawe lool, ay taxes yu jéggi dayu lañu. Ci weer wu ne, boutiquier wala magasin bu ne dañ koy contrôler benn wala ñaari yoon, ñu fayloo ñu ay 9000, 34 000 ba 50 000. Loolu dafa bari lool ci boutique bi nga xam ne amul sax 900 000 francs bagage. Loolu ñu tax a banque suñu loxo.
Observer cette grève, c'est pas de notre gré, mais on est obligé.
Fëgg nañu bunt yu bari ngir jéem a saafara mbir ma, waaye dara antuwul.
Nous avons opté le dialogue, un consensus. Nous nous sommes rendus.
Sol nañu suñuy dàll dem ba ca seeni service jéem a waxtaan ak ñoom. Daje nañu it ak préfet. Loolu yépp taxul mbir mi sotti.
Un jour, la seule solution que c'est de faire un dernier recours.
Ñuy sàkku ndimbal ci njiitu réew mi.
Nous sommes pour un contrôle. Nous ne pouvons pas refuser, nous ne pouvons pas résister.
Bañu ñu ku ñu contrôler, ndaxte ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Looloo tax ñuy sàkku ndimbal ci nguur gi, di sàkku ndimbal ci suñu jëwriñ. Nañ ñoo dimbale lillahi wa rasuli. Sonn nañu, ay borom njaboot lañu, am nañu ay tout tànk, am nañu ay étudiants tamit. Nañ ñoo yërëm.
Pères de famille, nous avons des enfants, nous avons des écoliers, nous avons des étudiants.
Ginnaaw bi ñu taataane seeni kaddu, yile agent ñooy xamle ne li leen yoon santaane kese la ñuy doxal. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ñoom seen grève bi benn fan la, grève 2 fan la ñuy nekk ci pàcc mi wax ni dinañu ko amal technicien supérieur yi ngir bëgg di à la traité ci 65 at. Serigne Mbacke Lo, ñu déglu ko ci micro Nafissatou Ndiaye ca Louga.
Li nga xamante ne mooy intégration technicien supérieur dans leur hiérarchie A2, nga xam ne loolu li ci des fi ñu toll nii daanaka mooy ab décret boo xamante ni daanaka li ñu ci waroon a liggéey lépp liggéey nañ ko ba li nga xam ne moo ci des mooy décret bi mi ngi au niveau du secrétariat général du gouvernement. Yeneen ministères yi nga xam ne ñoo ci waroon a liggéey, ñoom ñëpp liggéey nañ ci décret bi. Kon nag ñoo ngi ñaan président de la République, di ñaan premier ministre, loolu nga xamante ne mooy soxla technicien supérieur yi nga xam ne lu mat ëpp 12 at ñu ngi ci daw ci gannaaw loolu, ñoo ngi leen di ñaan ñu fexe ba signé ñu décret bi. Technicien supérieur yi ñu yóbbu seen âge à la retraite 65 at, ndax jamono 60 at lañ, ndax dañoo seetlu ne ñu ëpp ci ñoom saa bu ñu demee retraite it état bi da leen defal ay contrat di leen bàyyi ci hôpital yi ñu liggéey. Ginnaaw loolu da cee am nag ñu ne nañ ko far def benn yoon mu doon loo xam dañ ko yóbbu âge de retraite 65 ans. Li nga xamante ni moo jëm ci wàllum indemnité yi nga xamante ni moom moo war a ànd ak loolu bu ñu ko yóbboo nañ ko fexe ba méngoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hiérarchie A2 bi. Bañ ko defee grève 24 heures nag, état bi daanaka yéeyu ci yàbbi ci wala lañ ci dox bëriwut. Moo taxoon ñu ne dañuy def 2 fan yi grève boo xam ne duñ xànce morom ja, ndax li ñu bëgg mooy état bi yëngut. Kon moo tax àllarba ak alxames di 4 ak 5 fan ci fépp ci Sénégal, lépp loo xam ne jëm na ci wàllum faj ci domaine yu bari te wuute, incha Allah dana sooxe loolu fekkente ne yi nga xam ne moom lañu bëgg defa.
RFM, rajo askan wi.
Ñu war a teewlu kon nag ni ma ko waxee woon ndongo ka ci lu jëm ci ñooñu nga xam ne nag dañu leen a bedd ci liste bi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo dëppoo ak yoon, di ay këru taskatu xibaar yoo xam ne yàgg nañ fi. Bokk na ci Le Quotidien, Serigne Saliou Diagne mi ko jiite nag ni loolu nag jaadu wut, jaay doole lay nuru. Aïssatou Diop Fall moom itam bokkul ci ñi nga xam ne reconnaître nañ leen, ba ci waa Sen TV ak Zik FM. Ñoom ñëpp li ñuy wax mooy bëgg leen a noppiloo ba kenn dootul critiquer gouvernement bi, moom moo waral lu ni mel. Ndongo ka.
Journal Le Quotidien bu Madiambal Diagne bi, le ministère de la Communication dugal ci liste provisoire bu organe de presse yi nga xamante ni nguur gi nag reconnaître leen. Mu jaaxal ñëpp nag, ndaxte gannaaw 20 at yoo xamante ni bile journal mi ngi génn, tey jii nag état bi ne bile journal remplirul condition yi war méngoo ak code de la presse. Mu doon dogal boo xamante ni kii di administrateur général bu groupe Avenir Communication mi édité nag journal Le Quotidien jàpp na ni abus de pouvoir la ak tamit mbébétu daal di bëgg a ndërmel bile këru liggéeyukaay. Serigne Saliou Diagne.
Ci biir outil bi dañ lay ne war nga ci dugal quitus fiscal, war ci dugal tamit ay état financier certifié. Quitus fiscal boobu mënuñu ko ci dugal parce que boo ñëwee groupe de presse yëpp, il y a même pas 5 mois, 6 mois, bloqué nañ fi seen compte, ñoom ñëpp ñëpp am problème ak impôt. Donc boo ñëwee ne ma validé naa 100 entreprise de presse ak yooyu et tout, man leer na ma ni kenn ci entreprise yooyu ak yooyu soumettre quitus fiscal wala état financier certifié wu at bii ñu nekk, muy quitus fiscal at bii tamit. Mais ñun bëgg nañ ñun ñi nga xam ne dañ ñoo téye wala dara, lii mooy kayit bi nga manqué wala lii nga matlewul ak yooyu wala fii nga sooxe, nga war ko mën a mottali.
Groupe Prod ADF mi ngi tamit ci liste rouge bu ministère de la communication, di groupe de presse bi Aïssatou Diop Fall daal di jiite. Mu ni moom ay dossier am daal dina koy déposé, waaye xamul nag li nga xamante ni moom lañ ko war a sikkal.
J'ai déposé samedi dans la soirée. Man sama structure mi ngi tudd Prodaf, qui existe depuis 2013. 2022 laa démarré Public TV, démarré aussi site internet bi Public SN, et puis juste avant la présidentielle ma démarré le journal Le Public. Donc ñett yooyu yëpp dañu am ISSN comme ni ko yoon waxee. Ma am ma déposé tam loo xam ne dafa rare léegi nii ci entreprise de presse yi, muy quitus fiscal. Donc ñoom seen wax yi ñuy wax moo lay wan ne consulté wuñu sax sama dossier.
Zik FM ak Sen TV, ministre Aliou Sall nee na kenn reconnaître leen, waaye kii di responsable bu rédaction ya ca D-Média jàpp na ni dogal bii nag jaanaka guddal jël kese la, waaye li nguur gi bëgg moo di fexe nag noppiloo yenn ci ay organe de presse yi nga xamante ni dañoo bëgg moom seen bopp. Evelyne Mandiouba.
Ñu ngi dégg fu ne ñuy naan ñii dañ leen war a tëj, te ñi ñuy wax ne dañ leen war a tëj, ñun ci lañu bokk. Dafa mel ni volonté tëj, parce que boo ne am nga 72 heures pour réguler, boo réguler wul, dafa am benn commission boo xam ne moom mooy taxawal, et commission boobu mun na dem ba tëj organe bi. Ça veut dire que la finalité mooy tëj organe bi.
Serigne Saliou Diagne bu Avenir Communication jàpp ni dogal bi nag nguur gi daal di jël ca suuf la ka lal moo di fexe nag noppiloo yenn ci organe de presse yu ñu jàpp ni ñooy déranger.
Mu mel ni dañuy xoqatal nit yi wala dañ leen sonal ak yooyu. Tey lii tamit teguwaat ci suñu nodd, dañuy xam ni que tànk la rek bu bees ci logique boo xam ne ñoom ñu ngi koy teg depuis daanaka bi ñu fi tegoog yooyu et tout, pour xeex benn presse wala pour xoqatal une partie de la presse wala pour ñi nga xam ni amaana déggoowuñu ak man naa leen buntu xatal ko.
Aïssatou Diop Fall moom tamit nu mel la daal di gisee.
Comme ni tubaab di wax rek, qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Ousmane Sonko tànk faagaagal ñu dafa jàpp ne du mën a doxal dictature bi mu bëgg bi mu taxawal que Ousmane Sonko mooy exercer benn vengeance contre la presse. Mu noter le silence coupable de ce qui était jusqu'ici la société civile.
Li njëkk ci tontu bu CDEPS daal di indi moo di déposer ab recours ca Cour suprême ngir bu ko defee yoon daal di mën a joyantiwaat ministère de la communication ci dogal bi ñu daal di jël, te nu jàpp ni li ko wundu du lenn lu dul jaay doole.
Rajo communautaire yi nga xam ne ñooy nekk ci gox-goxaat yi, ñoom 132 lañu, waaye 11 rek la ñu wax ni ñoom ñoo ci dëppoo ak yoon, ñoom ñoo déposé lu baax. Waaye nag président wu kuréel gi leen ëmb ñoom rajo communautaire yi di Talla Dieng nee na nag dinañu fexe ba 3 fan yi nga xam ne moom lañ leen may àpp liñ déposé woon ñu mottali ko ba mën a bokk. Ñu déglu ko ci jokkoom ak ndongo ko.
Dama bëgg a préciser rek, liste boobu du liste bu définitive, maanaam liste bi nga xam ne foofu la yem, déedéet. Ñun 100 rajo ak 32 lañu, plus maintenant sunu télévision ak sunu rajo bi nga xam ne moo nekk fii ci au niveau de l'URAC. Ci loolu 76 ñoom ñoo bindu woon effectivement ci plateforme, les autres binduñu woon. Mais ci ñooñu donc 76, 11 la ñu wax ne seen mbind baax na. Léegi nag directeur de la communication, man mii maa ko woo, mu ne ma ñooñu ñuy des dafa am erreur bi ñuy def bi ñuy remplir ci plateforme, mais dañ leen envoyé mail pour ñu wax leen pour lan la ñu war a jubanti pour ñoom ñu ma dugg définitivement ci fichier bi. Kon jàpp naa ne liste bi génnee du liste bu définitive. Et d'ailleurs le ministre, le directeur de la communication la ne laa di moo tax gars yi affolé, mais du liste définitive. D'ici 2 jours bu soobee rajo nekk ci URAC yi yëpp dañ bindu, parce que rajo yooyu signé nañu ay cahier de charge avec le CNRA. 2 at a ngi nii di fonctionner normalement. Kon rajo yooyu vraiment jàpp naa rajo communautaire yi, képp ku bindu ci plateforme bu soobee ne di ci bokk.
16 minute gannaaw 9 waxtu ci biir Sénégal yëpp.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Birima Mangara wuju woon na tey ji brigade de recherche. Plainte bi ñu ko plainte, mandataire am bi mu àndaloon ci législative yi moo ko plainte, di Mohamed Diallo, ci pàkk boo xamante ne nii nag da ko ne woon defal frais yi. Nee na bu ñu noppee nag nga daal di koy jaay fayu kooko. Moom nag tey jii la demoon wuy ji foofee nag ci plainte bi nga xam ni mu ngi ko doon diir. Ci wàllu politique ak recours bi nga xam ni waa Takku Wàllu dugal nañ ko, poste huitième vice président ñoom ñoo ko moomoon démb Assemblée nationale, ne woon Farba Ngom lañ fay def. Ñu ne leen jigéen ngeen di indi, mënuloon a indi góor ndax huitième jigéen ngeen dajeel. Ñu lànk, mujj gedd ndajama. Loolee nag waa PASTEF daal di koy jël boole ko ci seen juróom-ñaar yi ñu am. Loolee tax nag ñu ne dinañu def recours. Recours boobu lu muy jur, Alioune Souaré nee na yaakaaru ci lu bëri ndax lii xewoon na fi 2017. Dañ ko ciy teewlu ci jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diame.
Kon su fekkee Pastef dafa tànn septième bi, tànn góor, huitième bi normalement jigéen la war a doon. Maintenant il s'est trouvé que ne l'autre groupe dafa tànn ku góor. Léegi ñu ngi dajekki ne ñoom ku góor kooku duñ ko changé, parce que ñoom am nañ seen liberté xool ki leen doy ñu tànn ko, du majorité bi moo leen di wax ki ñu war a tànn. Loolu xëj na moo indi jafe-jafe bi. Mais loolu tamit du fi lu bees, parce que ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci opposition bi tey di ñaxtu loolu, ñoom en 2017, 2017, 2018, ñoom ci position bi Pastef toll tey fa lañ toll woon boom jàmmaarloo ak waa groupe parlementaire bu PDS. Jamono yooyu, jamonoy PDS, ñu ngi tànnoon Pape Diop comme huitième vice président. Groupe Benno Bokk Yaakaar tànn septième bi comme septième bi mu nekk góor. Léegi nag dama doon wax rek da jekki ne léegi dañu mujjee ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dugg ci groupe parlementaire bu PDS bi, tànn fa kenn ku jigéen. Loolu indi woon ay jafe-jafe yoo xam ne yu mag la. Xëy na ñii tànnuñu ci biir groupe parlementaire bi, ñoom dañu dem jël huitième bi dolloo kooko, amuñu droit dolloo kooko. Léegi recours bi nag loo tax ma ne la du lu bees, parce que ci jamono li mu si wax dafa waxoon da jekki ne moom am waat nga xam ne ñuy relever daal vice président boobaa ñoom ñu xool nan la ñuy régler problème boobu, parce que bële passé noonu lañ ko réglé woon en 2017.
Au conseil dialogue social doon amalum ndaje ca Saly, 35eelu assemblée plénière doon waxtaane lu jëm ci nu ñuy def ba moom nag référentiel politique publique yu bees yi, maanaam fii Diomaye Faye wax ni nag foofu la bëgg a jaarale réew mi ak ñi ñu ko seqal yépp ci wàllu dialogue social. Foofee nag la Mamadou Lamine Dianté mi ko jiite waxee ni nag ñi ngi xaare kenn ku ci nekk li la war ci nga def ko ci ba Sénégal nag mën a dem. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Même ci problème mu contractuel yi bi nga xam ne moom moo gën a jafe, ñoom am nañu benn projet de décret boo xam ne bëggoon nañ ko woon waa G7. Buñ ci d'accordé, ñu soog ko yóbbu au niveau du conseil des ministres. Ñu jàpp ne donc réunion boobu war na am lu gën a gaaw pour que waxtaan mën a am diggante gouvernement bi ak G7, pour que véritablement dal mën a am ci njàng meeg njàngale mi. Ci wàllu enseignement supérieur, waxtaan nañu ak SAES, interpellé nañu ministre de l'enseignement supérieur ci ñaari poñ yi nga xam ne SAES taxaw na ci pour que ñu régler ko. Benn bi moom mooy payooru jàngalekat yi. Je crois que ni mu amee woon mu weer passé amul noonu, parce que déjà ministre de l'enseignement supérieur sensibilisé nañ ko, ministre des finances et du budget également sensibilisé nañ ko. Donc yaakaar nañ ne donc ils ont répondu favorablement à la sollicitation du SAES. Bu ci des nag mooy décret bi nga xam ne seeni naataangoo yi nga xam ne demoon nañu retraite laata ñu fi jóge, seeni njaboot bu ñu ñëwee pour fayeeku si duñ leen fay nu mu waree, te jàpp nañ ne li koy mën a saafara rek mooy ñu publier décret boobu. Boobu également mu ngi ci circuit bi. Ci aux dernières nouvelles nee nañu mu ngi sur la table du premier ministre. Loolu également ñoo ngi ci. Santé bi ñëwee fekkoon nañ fi ay jafe-jafe, médecin en spécialisation ñu ngi doon ñaxtu, interne des hôpitaux ñu ngi doon ñaxtu, ba ci yeneen syndicats yi nga xam ne ñoo nekk ci santé bi. Bi ñu waxtaanee médecin interne yi ak médecin en spécialisation, ñu wax ñu lan mooy seeni jafe-jafe, ñu jox leen ay recommandations, mais également ñu woo ministre de la santé ci saa si mu recevoir leen, waxtaan ak ñoom. Gis na ni ñoo ñëpp daanaka arrêté nañu seen grève yi, delluwaat fu ñuy dem. Ñu ne leen nag ñun en tant que Haut Conseil dialogue social nañ topp mbir mi ak autorités yi ba ñu indi leen saafara.
Kaolack, fédération régionale ñi nga xam ne dañoo amee way laago, tey jii ci seen bis bi nag ñaawlu nañ bu baax a baax li tax nag loi d'orientation sociale bi ba fi mu ne nii mënuñu koo jëfee, di sooxe goo xam ne nag yàgg nañ koo jooy. Ñuy sàkku ci njiitu réew mi nag mu def ci kéem kàttanam, ndax ndimbal lay doon ci ñoom, te ñu daal di leen di gën a jàppale ci yeneen i fànn yu ci mel ni ñuy dem ci Assemblée nationale. Ñu gis leen démb ci bi ñuy ubbi. Seen président Daouda Ndiaye dañ ko ciy déglu ci micro Fatou Mbow ca Kaolack.
Am na ñett way laago yuñ fa tabb comme député. Yàlla def tey jii ñu nekk ci assemblée ba tey, bu ñu fa nekkee ñun lañ fa nekkal. Kon mun nañu am yaakaar ne lépp lu ñu doon jooy bu yegsee assemblée ñoom dinañ ko saafara. Ndax umpale wu leen ne assemblée day voté ay loi. Assemblée voté woon na en juillet 2010 loi d'orientation sociale, loi boo xam ne dafay jox àq ak elef handicapé, loi tam boo xam ne dafay sàmm handicapé. Loi boobu yu ñu ko defee ba léegi war nañ toftale ay décret d'application. Décret boobu ñaar moo ci génn gum, ñaar dafa néew ci loo xam ne war na mot 12 décret. Situation régionale bi di lu mel ni carte d'égalité des chances. Carte bi am nañ ci 5870. Bu dee bourse bi 4999. Pour couverture maladie universelle 872. Léegi am na financement DER. DER am na handicapé yi ñuy financé. Kon dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Keroog conseil des ministres bi passé, président de la République bi ñu ubbee conseil bi ci way laago yi la njëkk a wax ne ñu gën a bàyyi xel ci way laago yi. Tamit nee na leen décret d'application yi nga xam ne loi bi tëral na ko te génnagul, ñu gaawantu ba génnee Décret d'application.
Léegi maa ngi lay nuyu.
Di la fayaat bu baax ma ko mbabéy.
Ñuy tàmbaleeg.
Ak football local. Gannaaw ba Ligue sénégalaise de football professionnel muy LSFP amaloon ak ndaje muy conférence de presse ni ki tey foofee ci seen siège ci foire bile. Ci noonu nag seen ndaje ak taskatu xibaar yi daal dinañu yëgle ni club bu ci nekk ci wàllum Ligue 1 ak Ligue 2 jox nañ la ci lu toll ak 30 bal yoo xam ne dañ la koy daal di may, waaye nag yooyu may day daal di ànd ak ñu daal di respecté yenn ci ay règlement yoo xam ne daal di dañ koy teg jamono ji ngir gën a rek suqali football bi. Bokk na ci doxalin léegi bi ñu war a amal ci banc bile bu championnat amee. Mënees nañ ci teewlu ki nga xam ne moom di seen vice président chargé des affaires juridiques di Pape Sidi Lo, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Jotoon nañ indi ay coppite ci ñi nga xam ne ñooy gunge xale yi bu ñuy football te di toog ci banc touche bi, ñu leen tuddee officiel d'équipe. Officiel yooyu, li ko jiitu, juróom-ñaar ñoo daan toog ci banc touche équipe. Léegi ñu dem juróom-ñeent. Juróom-ñeent yi, li ko waral benn moo doon juróom-ñaar, lim gi tuuti na, waaye dañoo gis ne ci lim gi dafa am ñoo xam ne seen teewaay ci banc bi dafa am solo lool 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 pour jongante bi mucc ayib, te ñooñu daawuñu am possibilité toog ci banc bi. Ligue Pro waxtaan ne léegi entraîneur bi nga xam ne mooy jiite staff bi, moom bu ñëwee ànd ak ñaar ñi koy ñi ñu ci toftal, mu ànd ak kiy tàggat góol bi, ànd ak kiy tàggat xale yi ci mbirum physique, muy ñuy juróom, nga toftal ci ñaar ñi nga xam ne ñoo yor paj mi, maanaam médecin bi ak physio bi, toftal ci ki nga xam ne moo yor këyitu équipe, te foog mu toog ci banc bi pour mën a lijjanti lépp lu jëm ci mbirum këyit. Te juróom-ñett yooyu yëpp kenn mënu ci lijjanti ay mbirum bagage, xëcc bagage ak yokk ndox ak wàññi ndox ak yooyu. Ñu ne ki nga xam ne moo yor bagage équipe bi, ñu tuddee ko intendant, moom tam day toog ci équipe bi. Looloo waral ñu dem juróom-ñeent. Juróom-ñeent yooyu nag, gis ni ko tey ñoom ñooy toog ci banc touche équipe bi. Équipe nag, bu mu neex nga bañ a jël sa intendant bi yor sa bagage teg ci banc bi. Bu la neexee nga bañ ko teg ci banc bi, waaye doo fa teg keneen place am. Bu la neexee tamit ki nga xam ne moo yor say këyit administratif nga ne doo ma ko teg sama banc, boo ko tegul sa banc tam doo fa teg keneen. Place yi nga xam ne dañ ko jox ñaari ñi nga xam ne ñoo yor pàcc mi, yow nga jàpp ni benn fajkat doy na ci sa équipe, boo fa tegee benn fajkat, place su beneen fajkat bi doo fa teg kenn. Donc noonu lañ ko organiser ren te ñu doxal ko, te loolu ñëpp rafetlu ko.
Mu doonoon Pape Sidi Lo kon, moom mi vice président ligue chargé des affaires juridiques, dellu si ci fanweeru bal yooyu nga xam ne Marc Givova la moom vice président bi daal dina cay indi itam ay leeral ci règlement bi. Daanaka léegi équipe bi nga xam ne moom mooy recevoir ca stade am, 12 bal moom lay daal di amal daanaka ci wetu terrain bi, ak ñeent yoo xam ne da koy indaale yi tamit bokk ci balu rechange yi. Lu ko mooy daañu ko teg daan bu toll ci 200 000 francs. Naka noonu itamit ci li nga xamee ni moom moo di bal yooyu ñu leen jox ak marque bi mu àndal, yooyu la ñu war a indi, war ñu indi bal yu leen neex. Ba tey ci club yooyu nga xam ne kon muy Ligue 1 ak Ligue 2, ak boobi coppite ak boobi bal ñu leen daal di may ci bëccëg bi di ñëw lay daal di tàmbali, muy juróom ñaareelu bëccëg ci wàllum championnat local. Mënees nañ ci des sax ci boobi championnat local ak li nga xam ne moom moo di élection bureau bu ISPR bi nga xam ne Stade de Mbour daal dina koy amal ba noppi. Kii di président du conseil départemental de Mbour, moom min fi nekkoon président Stade de Mbour, moom mi nga xam ne kon moom moo di Serigne Saliou Samb, daal dinay woote nag ngir ñu gunge bu baax a baax équipe bi, ndax jot na itam mu dellu ci wàllum Ligue 1, te loolu mbooloo rek moo leen ko mën a may. Mënees nañ ci ko ci teewlu ci micro Abdourahmane Diallo.
Di féliciter le nouveau président Moussa Mbaye, le nouveau président du Stade de Mbour, di ko ñaanal yàlla na yéen bi woyof. Di féliciter waa Mbour pour leur maturité. Nu ñu defee élection yi dans la paix et la concorde, loolu mooy Mbour, parce que ñun lu ñu xam mooy s'unir pour vaincre. Di féliciter encore et di encourager l'ancien président, le président sortant El Hadj Amadou Wade, ki nga xam ne def na liggéey bu rafet, lépp lu mun def na ko, et puis di ko encourager, di ko wax rek ne c'est ça, le Stade de Mbour est une continuité et que gàcce ngalama El Hadj Amadou Wade. Di wax rek le président Moussa Mbaye ne ko man Saliou Samb, en tant que ancien président du Stade de Mbour, je serai toujours à ses côtés. Donc maa ngi tàllal loxo aussi l'équipe qui va diriger le Stade de Mbour, son président, di ko wax rek ne comme d'habitude sama loxo musuta jóg ci équipe bi. Comme on dit chez nous rek, stadiste one day, stadiste forever. Quand on est stadiste un jour, on le reste pour toujours. Donc man loolu laa gëm. Donc moo tax je serai toujours à ses côtés. Fépp fu mu ma soxlawee dina ma gis, parce que Stade de Mbour lañ am, te incha Allah suñu nekkee benn say rek léppay baax.
Bu ñu desee ci football bi la yoon, dañuy wutali ji ca bitim réew, foofii nga xam ne ni ñu ngay doxal championnat, bokk na ci ca Angleterre. Ñu tàmbali 14eelu bëccëg bi. Ñu jàpp ni jamono ji Crystal Palace ak Ismaïla Sarr mi titulaire, ñoom ñu nga jiital Ipswich 1-0. Leicester ci borom ak match bu njëkk seen entraîneur bu yees bi le di Ruud van Nistelrooy. Waaw, mu nga Crystal Palace mujj na daan Ipswich 1-0. Kon jamono ji Leicester bu Ruud van Nistelrooy ak match bu njëkk moom moo jiital West Ham 1-0. Jamie Vardy moom moo fa daal di jaar. Ca Espagne, FC Barcelone daal dinay duma kii di Mallorca ca dëkkam 5 bal ci 1. Ci noonu kon léegi ñeenti poñ dox seen diggante ak Real Madrid bi nga xam ne ëllëg moom Athletic Bilbao lay daal di jonganteel. Ca Italie, huitième de finale Coppa Italia moom lañ doon doxal. Bologne daan Monza 4 bal ci 0. Score boobu itam moo dox ci diggante Milan AC mi mujj daan Sassuolo. Ca Allemagne, ngir jàll ci beneen discipline, ñoom huitième de finale itam la ñuy doxal ci wàllum Coupe d'Allemagne. Match ba fa gën a fës nag mi ngi dox ci diggante ki nga xam ne ni moom moo di kii di Bayern Munich ak ki nga xam ne ni moom moo di Leverkusen. Jamono ji ñu ngay doxal ca boobee compétition, ña nga toll ca 0-0. Ñu jeexal ak handball, Coupe d'Afrique des Nations. Fàttali ni jigéen ñi ni ki tey seen mujjanteelu jongante ci phase de poule yi, dañu mujj daanu seen diggante Congo mi leen daan 25-17. Ba tax na kon ñoom ci ñetteelu place su poule A boobu la ñuy daal di taxaw. Moo waral ni ki ëllëg ñiw tàmbali li nga xam ne moom moo di deuxième tour bi, maanaam quart de finale yi. Cameroun moom lañ cay daal di jonganteel, bu 17h jotee lay doon. Makumba Bey.
Jërëjëf.